Asalaamaaleykum mbokk yi, vidéo tey bi dañ koy ànd ak yéen lan mooy waral mbugalum bàmmeel ak lan mooy si musal nit ki ak yan laaj mooy laaj yi nga xamante si ni danañ ko laaj nit ki ci biir bàmmeelam. Vidéo bi toujours da ngay dégg ma naan semal vidéo bi, ndax lan moo waral loolu? Ab vidéo boo ko dee sem day tax YouTube ne ah, vidéo bi de am na solo, xaaral ma partagé ko. Moo tax toujours ma leen demande ngeen di like vidéo bi. Like deux choses mi ngi nii day tax nga mucc mbugalum bàmmeel, waaye tamit deux choses mi ngi nii day waral ñu mbugal la ci biir bàmmeel. Avant tout, bu fekkee abonné go, maa ngi lay demande nga abonné, aussi tamit nga sem vidéo bi. Bismillah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a ànd ak Abi Hurayra. Kooku benn saxaabaam la, doonoon saxaaba bu mag a mag a mag. Abi Hurayra nee na nan laa ànd ak yonente bi, ñu dox ba si yàgg, yonente bi jékki-jékki rek taxaw. Nee na yonente bi ba mu taxawee, man ma taxaw. Nee na yonente bi waxul dara, jékki-jékki rek yére tàmbalee lox, yonente bi mel na ku tiit, tàmbalee ñaq. Nee na ñun ñëpp ñu daal di jaaxle. Yonente bi taxaw ba si yàgg, mu wax ñi ma àndal, daan ni leen: Est-ce que xam ngeen fi ma taxaw ne ñaari bàmmeel ñoo fi nekk? Te li si gën a yéeme mooy borom ñaari bàmmeel yi ñoo ngi leen di mbugal. Abi Hurayra nee na ñu daal di jaaxle ndax yonente bi li mu wax noonu, waaye ñun tontuwuñ yonente bi. Yonente bi daal ne gis nga ñaari bàmmeel yi liñ leen mbugalee nekkul bàkkaar bu rëy. Ba si yàgg yonente bi mel ne kuy tontu boppam, daan ni axa kay, bàkkaar bu rëy rëy liñ leen mbugalee. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko: yaa Rasulallah, borom ñaari bàmmeel yi nga xam ne si ni moom nga wax ne dañ leen mbugal, ñoom lan lañ def? Yonente bi ne: amma ahaduhuma fa kaan yamsi bin namima. Kenn ci borom ñaari bàmmeel yi, foo ko masaani fekk rek mi rambaaj, mi ngi wax loo xam ne si ni toujours day jaxase nit ñi, daf leen xaajale. Keneen ki ci des tamit, fa kaana laa yastatiru min bawlihi, dafa nekkoon nit koo xam ne bu daan tuur ndox daanul wisu, moom day tuur ndox ba pare rek génn dem yoonam, moom lijjantiwul ay wisu seet sobeeg yooyu noonu. Loolu moo tax ñu koy mbugal ci biir bàmmeel bi. Yan mooy deux choses yi nga xamante si nii day tax Yàlla musal la ci mbugalum bàmmeel? Bi ci njëkk mooy di jàng sóoratul Tabaaraka, maanaam di jàng sóoratul Mulk chaque jour bala ngaa tëdd, chaque guddi boo ko dee jàng, Yàlla dana la musal ci mbugalum bàmmeel. Lan moo waral loolu? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne am na benn saar bu nekk ci Alxuraan boo xam ne si ne 33 aaya la. Nee na ki koy jàng day saar woowu dem na ba musal ko ba kenn du ko mbugal ci biir bàmmeel. Moo tax mbugalum bàmmeel ni mettee ak ni mu ragloo, ni mu tiitloo, boo si bëggee mucc, benn mbir rek nga war a def, muy foo toll di jàng sóoratul Mulk bala ngaa tëdd ak di ñaan Yàlla booy génn àdduna mu tombateeg bisub ajuma. Loolu am nañu ko wax, am ñu ne guddig ajuma tamit ku si génn àdduna kenn du laaj ci biir bàmmeel, ak yeneen jëf yu bari yoo xamante si ni moom defoon nañ ci vidéo. Bu ngeen duggee ci biir seen bi, incha Allahu rabbi, da ngeen ko gis. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mës a gis malakal mawti muy jël ruu benn saxaaba. Yonente bi daal di koy wax ne ko: yow malakal mawti, waa jooju ngay jël ruuwam, def ko nànk de, ndax ku gëm Yàlla la woon, nit ku baax la woon. Ci noonu malakal mawti daal di wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: gis nga yow yonente bi, man kër gu ma dem ba jël ruu gu pare, danaa leen wax ay baat yu am solo, xaw ma ñoo ngi koy bàyyi xelam déet. Yonente bi ne ko: loo leen wax? Mu ne: man ba ma ñëwee ak kër ba jël ruu gi pare, ba kenn ba ma jël ruum ba mu génn àdduna, waa kër gi di jooy, ku nekk di jaaxle, dama naan leen: gis ngeen, Yàlla dogal na li muy dogal ba pare. Leen nag moo fi nekk muy ngeen nangul Yàlla dogal, dal di muñ. Ne loolu bu ngeen ko defee, kii génn àdduna Yàlla mën na kaa yërëm te da leen ci fay tiyaaba. Waaye nag bu dee da ngeen fay nekk di jooy di yooxu, na leen leer nañu ne mënoo leen a jooy ba ki génn àdduna demaat. Leen daal moo fi nekk muy ngeen muñ. Te naa leen xamal benn affaire de, man du ma dañ di ñëw ci seen kër gi di jël seen ruu yi li fekk waa kër gi yëpp jeexuñ. Maanaam li ma Yàlla digal moom xooluma si kenn. Ngeen jooy bay bëgg dee ñu si yam, bu ngeen doon jooy sax ba Yàlla ne ma kenn ci yéen ma ñëw jël ruwam, danaa jël ruwam. Malakal mawt daal di wax yonente bi ne ko: man bu ma ñëwee ak kër ba jël ruu kenn ba pare, loolu laa leen wax, danaa leen wax ñu muñ, muñ natt bu Yàlla. Waaye bu ñu fi nekkee di jooy ak a yuuxu nag, dama leen wax ni leen: gis nga, mënoo leen a jooy ba néew bi dem dikkaat, te jooy yi ngeen jooy sax mën naa indil néew bi problème, ndax Yàlla day xam ne yéen ñi gërëmoo leen lim dogal ci yéen. Ci noonu yonente bi daal di xam li malakal mawt di wax. Moo tax ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Léegi nag lan moo ci des? Dañuy waxtaanee nit ki bu duggee ci biir bàmmeelam, ana lan la ciy fekk, moo xam nit ku texe la wala nit ku texee di. Première fois nit ki bu duggee ci biir bàmmeelam, bu ñu ko fi dugalee, moo xam mu doon nit ku baax wala mu doon nit ku bon, suuf si dana ko tànc tànc boo xamante si nii nit ki danañ wax ne lépp soow moom nampoon ci yaayam rek dana génn. Loolu nag misaal la wala ne la suuf si dana ko tànc tànc bu métti, moo xam mu doon ab jullit, moo xam mu doon ab yéefar. Niñ leen tàncee nag dana wute, ku nekk sa jëf yu baax ak lu tolloog li ñu la war a tànc rek, maanaam tànc yi darajey tollowul daal, ku nekk ak liñ la koy tàncee. Waaye nag ak ku mun di doon rek danañ la tànc suuf, suuf dana la tànc ci biir bàmmeel. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mës naa gis ñuy suulub xale. Yonente bi ci noonu saxaaba yi daal di koy gis ne ko: yow yonente bi, xale bi de xanaa kenn ko tànc bàmmeel? Yonente bi ne danañ ko tànc de. Ne bu doon kenn nit dana mucc ci tàncuk bàmmeel, bu doon am na benn nit ku baax boo xam ne si kenn du ko tànc, Saadu ibnu Muaz lay doon. Lan moo tax yonente bi wax Saadu ibnu Muaz? Kooku dafa doonoon saxaab boo xam ne si ba mu génnee àdduna, lu mat 10,000 malaaka ñëwoon nañ fekk biñ koy denc ba pare doon ko ñaanal, ak seesu Yàlla bi mi nga xamante ni mooy xaras, wax nañ ni dafa yëngatu woon, mu doonoon ku rëy.
Waaye terewul suuf tànc nag ba mu duggee ci biir bàmmeel. Moo tax yonente bi ne bu kenn doon mucc ci tàncu bàmmeel, kon ma xam ne Saadu moomu dana mucc. Ngeen gis ne loolu moom ñun ñëpp a si yam, ñun ñëpp a si jaar. Xanaa ñu ñaan Yàlla mu woyofal ñu ko rek. Léegi nit ki bu fi duggee, bu nammee, bu doonee koo xamante ni dafa nar a taxee di, day doon nit koo xamante ni liñ koy laaj ci biir bàmmeel moom du ko xam. Ndax ci biir bàmmeel dañu la fay laaj ay laaj. Ndax buñ la suulee rek, Sëriñ Tuubaa nee na ñi la suul bu ñu tàmbalee dem rek, ñaari malaaka yi ci la ñuy ñëw. Te yow ñi la suul bu ñuy dem, seen dàll yi ni muy def noonu tépp tépp da nga koy dégg de, mais doo mën a jug. Bu ko defee ñaari malaaka dañuy ñëw di la laaj. Ñaari malaaka yooyu ñoo ngi tudd Munkar ak Nakir. Bu ñëwee dañuy yor melokaan bu raglu boo xamante ni boo leen gisee rek da ngay tiit. Ñu daal di ñëw daal lay toogal, daan ne la: "Man rabbuka? Ana kan mooy sa borom?" Bu dee ab jullit nga woon, ku daan def lu baax nga, te Yàlla na mën a ci yow nga taxe, nga ne: "Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom." Bu ko defee ñu lay laaj, ñu daal lay laaj deuxième question bi, ne la: "Man nabiyuka? Ana kan mooy sab yonente?" Bu dee Yàlla na mën a nga taxe, mu def la nga tontu ne: "Ah, yonente bi kat, sallallahu alayhi wa sallam, moo nekkoon sama yonente." Ñu laaj la: "Maa diinu ko? Ana lan moo nekkoon sa diine ci àdduna ba?" Waaye boobaa boo waxee benn diine bu nekkul diine islam rek, ah, da nga daj lu méttee métti. Waaye bu dee Yàlla dogal na nga war a taxe, da nga naa: "Diini huwal islam, man sama diine mooy islam." Boo ko defee dañ la ubbil benn bunt bu mag boo xamante si nii bunt bi daanaka frontière lay doon boo xamante si nii ci àjjana lu jugee. Mooy li ñuy wax naan alxabru rawdatun min riyaadil janna, imma an yakuna rawdatan min riyaadil janna aw xufratun min xufrin naar. Gis nga bàmmeel boo xasee ba dugg, benn da ngay dund ci sardin aljana yi, wala tamit ngay dund benn kàmb ci kàmb safara yi, maanaam benn palanteer bu jugee ci safara ñëw direct ci sa biir bàmmeel, moom lañ lay branché. Nga xam ne yow ci sa biir bàmmeel ci lañ lay tàmbalee mbugalee. Mbiru bàmmeel nag dafa am lu yéene. Am na nitu Yàlla yoo xam ne si nii bu ñëwee tim bàmmeel bi nii, danañ xam ma xam kii ñoo ngi koy mbugal ak kii ci lu mu nekk. Waaye bu dee sama saari ordinaire yi, mën nañu tim bàmmeel, duñ xam dara li fiy xew. Fekk yow yaram bi nga gis saxee lekk ko pare, nekkul ne Yàlla moom la amal affaire, mais ruu gi la amal affaire, ruu gi la amal affaire. Moo tax gis nga nit saxee lekk yaram ba mu jeex tàkk, loolu tekkiwul ne nit kooku ku taxee ji la. Léegi ñu ñëw ci ki nga xamante si nii daf daan caaxaan, moo xam gëmoon na Yàlla, nekk jullit boo xamante si nii daf daan caaxaan, topp baal yi, topp jigéen ñi, daan def lu ko neex, ak ki nga xamante si nii nekkul ab jullit, ab yéefar la. Moom bu ñëwee, bu ñàkkaa kan mooy sa borom, donte xam na baat yi may wax ni, gis nga baat yi nii mooy li ma leen wax naan allahu rabbi nangam nangam, baat yooyu xam ko si àdduna taxul nga xam ko. Mooy li Yàlla di wax naan bu boobaa yusabbitu llahu lasina amanu bil xawli saabiti fi xayaati dunya. Bu boobaa képp koo xamante ne Yàlla bëgg na nga taxe, day def nga tontu laaj yooyu noonu. Mais bu bëggee nga moo taxe, baat yi loo ko mokkal mokkal ci àdduna, boo dee bu ñu la ko laajee doo ko xam. Ki nga xamante si nii moo daan topp caaxaan yi nag, dañ naan ko: "Kan mooy sa borom?" Bu ko defee mu ne: "Ah ah, laa adri, xaw ma ko." Moom du mën a tontu, donte xam na baat yi ci biir xolam sax, waaye munta tontu. Yàlla moo def munta tontu. Bu ko defee malaaka yi ne ko: "Yow, kan mooy sa yonente?" Xamul kan la war a wax. Mu jékki-jékki daal di jaaxle ba bëgg dee naan: "Laa adri." Bu ko defee malaaka yi daal jàll ci troisième question bi, ne ko: "Lan mooy sa diine?" Xamul lan la war a tontu. Malaaka yi ne ko: "Ah, kon yow da ngaa nekkoon ci ay toppaleeki caaxaan." Yëkkati benn mbolde goo xamante si ni mbolde gi kenn xamul nu mu toll ci àdduna bi, mbolde goo xamante si ni waa àdduna bi yëpp buñ boole woon bëkkaatee attanuñ ko. Ci noonu dañ koy dóor néew bi, néew bi daal dugg ci juróom-ñaareelu suuf, di xaaj suuf yi, di dugg, maanaam di dem ba juróom-ñaari suuf, mu dikkaat, ñu dóoraat ko. Nga gis ne loolu lu yéeme la, waaye tamit mu doon bis bu méttee méttee métti ci ab yéefar. Bu ko defee nag, buñ ko dóoree mbugal ko pare, jaan yi tàmbalee ñëw si biir bàmmeel bi di ko sonal. Bu toogee ba si àgg rek, day gis benn jëmm joo xam ne si ni day ñaaw, xeeñ xun, raglu bay bëgg dee. Bu ko defee waa ji bu ko gisee day tiit, daal di jaaxle, ne ko: "Yow yaay kan? Yow looy def fii nii?" Mu laa ne ko: "Man maa nekkoon sa jëf ju bon bi, man maay ki nga xamante si nii boo daan def lu bon yooyu yëpp da nga daan former benn jëmm joo xamante si nii moo taxaw nii, man nag maa lay wéccal si biir bàmmeel." Bu ko defee waa ji day jaaxle ba pare tiit bay bëgg dee, gis ko xeeñ kooku noonu. Ndax nit ki sa jëf yu bon yi moom sa biir bàmmeel lañ lay toppee ba yombal xëyaam ba bis pencu. Bu ko defee bu dee ku baax ki la nag, moom day gis benn nit ku baax a baax a baax, ba pare dal di rafet, daal di yor melokaan boo xamante si nii bu extraordinaire. Du si yam si loolu, waaye nit ki boo ko gisee rek da ngay kontaan bay bëgg dee, mu yor xet gu neex. Bu ko defee waa ji bu ko gisee danaan ko: "Yow moom yaay kan?" Mu ne ko: "Man maa nekkoon sa jëf yu baax yi, julli yi nga daan julli, jàng alxuraan yi ak sarax yi nga daan saraxe. Sa jëf yu baax yooyu nag moo soppal ko ab jëm, moo nekk man, moo tax maa lay wéttal sa biir bàmmeel." Moo tax nit ku nekk ci biir bàmmeel la am nga ko lay wéttal, moo xam sa jëf yu baax la, moo xam sa jëf yu bon la. Gannaaw loolu nag, ki nekk safara mooy ki nga xamante ne nii dañ kaa laaj tontuwut, dañ ko ubbil benn frontière boo xam ne safara la jógee, ñu tàmbali ka mbugal, muy def ci bàmmeel bi lu méttee méttee métt. Te gis nga bàmmeel mooy awwalu manaasilil aaxira. Bàmmeel mooy li nga xamante nit bu génnee àdduna ci lay njëkk a dem. Te Sëñ Sàmbay li muy wax rek, nit ñi dañuy nelaw, waaye buñ deewee rek yeewu. Gis ngeen dee li ngeen ko jàppee nekkul noonu. Dee nekkul loo xamante ni lu raglu la, lu tiit la, lu nangam nangam. Mais la tax ngay ragal dee, la tax ngay tiit, mooy la ngay fekk sa ginnaaw dee moom nga xamut. Loolu moo tax buñ tuddee dee rek ñun ñëpp ñu daal di tiit. Mbokk yi, foofu la ñu yemale vidéo bi. Bu dee bëgg nga jot si vidéo yi nag, maa ngi lay demande nga abonné aussi tamit nga sem vidéo bi. Jaa ngeen jëf.